Ki may bëgg introduire, ginnaaw biñ ko dénkee Dakar, maire yi nga xam ne ñoo sekk les grandes métropoles muy 150 villes, dañ ko wóolu def ko seen président. Ki ma bëgg dugal, ginnaaw biñ ko dénkee Dakar, le Fonds mondial de développement des villes, nga xam ne ñoom ñooy toog di saytu, di dajale liy alalu villes yi, di ko dénk villes yi, dañ ko def vice président. Olof day wax naan boo bëggee xam nit da ngay dem ci ay mbokk. Ñu ne ñun Sénégal ñoo xam Barth, ñoo doyloo Barth, waaye bitim réew xam nañu Barth, doyloo nañu Barth. Ñun nag duñu nangu kenn ëppale ñu ci Barth. Moo tax ñu jële ko Ndakaaru, teg ko ci bopp coalition bi. Ñuy wax ni que amatul lu muy prouver Dakar, moo tax Dakar mu bàyyi ko ki nga xam ne mooy Babacar Mbengue, yaatal gis-gisam jëmale ko ci Sénégal, am yéeneem jëmale ko ci askanu Sénégal yëpp. Kooku may bëgg tey introduire muy Barthélémy Toye Dias, le maire de Dakar, c'est pas les
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jox seen wàccuwaay. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, ngeen may ñu ñu jaajëfee bu baax a baax teewaayu toute la presse nationale et internationale. Lii du meeting, lii point de presse la, ñëw pour fësal suñu coalition ak tamit fësal suñu yéene ci Sénégal ak ci ëllëgu Sénégal. Ngeen may ma nag, balaa may tàmbali waxtaan bi, ci turu coalition Sàmm Sa Kàddu, te Yàlla def ma nekk ci tête de liste nationale, ngeen may ma ñu nuyu, gërëm, sant te sargal suñu kilifa yi di Serigne Moustapha Sy du PUR ak Khalifa Ababacar Sall bu Taxawu Sénégal. Leen di gërëm, di leen di sant ci opportunité bu ñu may tey jeunesse sénégalaise mën a taxaw, mën a waxal askanam te mën a doxal askanam ndax Sénégal la jëm kanam. Maa ngi dégg léegi ni suma xarit di Assane Diouf di wax ci Dakar, ma bëggoon dalal xelam. Assane, Dakar dëkku ndaanaan la. Assane, damay dalal sa xel. Dakar duñ ko fi dénk benn sàcckat te sàcc lu fi bonde. Assane, may dalal sa xel. Assane, ñun suñu demee ba tànn tête de liste département de Dakar, honorable député maire Babacar Mbengue, toftal ci ay góor ak ay jigéen te ñoom ñëpp seen loxo yi set, parce que ñun Dakar kese képp rek dong lañu am. Babacar Mbengue, su ngeen laajee Babacar Mbengue fan la jógee, dinañ leen wax Babacar Mbengue Hann Bel-Air lay bàyyeeko. Su ngeen laajtee Ngouda Diène fan la jógee, ñu ne leen Médina la bàyyeekoo, mooy sëtu Aram Diène. Su ngeen laajtee honorable député maire Jean-Baptiste Diouf fan la jógee, ñu ne leen Grand Dakar la bàyyeekoo. Ku lim juum, wante fii Ban gox dañuy bàyyeekoo biir Dakar? Amuñu base te tekkiwuñu dara biir Dakar, musuñu fi tekk dara. Kon nag du tey nañ fi tekki dara. Nañu bàyyi seen xeetu dóor marto yi te wax askan wi fan nañu dugal xaalis bi. Xaalis bi lañu bëgg a xam fan lañ ko dugal. Dama ne di dalal seen xel yi, Dakar du fi jox benn xeetu immunité parlementaire, benn xeetu sàcc ndax mu mën a làqatu pour refuser de répondre à la justice sénégalaise. Dama ne tubaab nee na il n'y a pas de fumée sans feu. Dama ne Sénégal duñ fi fena, dañuy yokk rek, wante fen amu fi. Te di ngeen yàbbi xaalis bi, di ngeen ñu wax fu ngeen dugal xaalis bi. Loolu mooy dëgg. Te suñ ci eggee ci campagne bi, ñoom suñ leen waxulee fu ñu dugal xaalis bi, dinañ leen woon fan lañu dugal xaalis bi. Parce que wax ci mooy lan? Ñoom dañu rëy làmmiñ. Suñu demee tey ba ne pat, parce que xam nañ bu baax lu ñu def ci ñaawteef. Moo tax am na ay xeetu ñaawteef munoo ko fi def te àndoo ak ay kilifa yu mag. Moo tax haute cour de justice boobu am solo. Te wax nañ ko sànq, naam dinañ topp sàcc yi, wante sàcc yi démb ak tey. Moo tax haute cour de justice bi moom, fu ñu fa teg seen tànk foofu mooy bu baax, dinañ fa teg, nañ fa dëggal tànk yi. Mbokk yi, coalition Sàmm Sa Kàddu VAR, lu tax ñu woowee ko Sàmm Sa Kàddu VAR? Parce que kàddu dafa am solo ci suñu cosaan, ci suñu aada. Lu tax ñu yokk ci VAR, wooye ko valeur pour une alternative responsable, mooy campagne bi bëgguñu xuloo ak kenn, bëgguñu xeex ak kenn, bëgguñu teysante ak kenn, jaru ko. Dañu bëgg daal ngeen di gestu VAR yi, ngeen di partager VAR yi, ngeen di saytu VAR yi, ngeen di bokk ak mbokk yi VAR yi. Parce que nag biig ndeysaan ma nekkoon bitim réew, ñu woo ma ne ma Cheikh Yérim Seck di taskatu xibaar dañ ko woo fële ci police. Ñu ne ma woo nañ tamit suma rakk di Bougane Gueye Dany, woo nañ ko ci police. Man leen lu tax ñu woo leen ci police? Ñu ne ñoom daal ci gàtt dañu jàpp sàcc, ngeen jégal ma ci kàddu yi, dañu jàpp fenkat. Maa ngi déglu, fenkat laa war wax, ñu jàpp fenkat, duut ko baaraam ne ko yow mii fenkat nga, mu mer. Gis ngeen lu tax tubaab yi seen dëkk yi di jëm kanam? Dañuy waxante dëgg. Tubaab, lu tax seen dëkk yi di jëm kanam? Dañuy waxante dëgg. Sénégal nag dañ fi bëgg a woote masla, am na solo, wante ngay masla ba ñu lay maasaale, loolu moom xaju fi. Tubaab nee na képp ku dul wax dëgg, nee na yow mii moom da lay woy menteur, mooy M, moom la ñuy woy fenkat. Tubaab nee na képp ku mënul, nee na moom da lay woy incompétent, mooy I, du noonu. Tubaab nee na képp kuy dóor katu marto, nee na moom da lay wooye manipulateur, mooy M, du noonu. Tubaab nag nee na képp ku tële da lay wooye incapable, mooy I. Moo tax Mimi boobu booy Mimi, ma bëggoon wax ak yéen ci Mimi, parce que Mimi campagne bi dina xumbati dagan. Danaa leen fen du bijaaw, fen du bijaaw, fen nañu ba jot ci réew mi.